Alhamdulilahi rabil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla suñu Borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur ñu suñu Borom booleel, ñoo ngi ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi ak ci dëkk bi, di ñaanal Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall, suñu Borom defal ko tawféex. Di nuyu ñëpp. Man la Jibril Kama, ànd ak samay nijaay, samay mag, samay rak, samay morom. Lii nag boo leen ko gisee day fàttali 22 ans ci gannaaw, ndax ba Abdoulaye Wade faloo le 19 mars 2000, le 27 mars, ñun ñii doon ay xale ànd ak suñu àndandoo ak suñuy nijaay ak suñuy grand frère, ñoo fi doxe woon Fatick ba Dakar pour le désenclavement de la région de Fatick. Yàlla def ci lam cay def ba tey suñu frère doon njiiti réew mi. Léegi nag biñ toogee, ñu ne ñun nañ dajaloowaat, parce que loolu ñu defoon dañ ko defoon ngir Fatick, def ko ngir bëgg Fatick, def ko ngir avancement Fatick. Te ñun ñoo ngi fi, ñu dajaloowaat. Gis ngeen suñu nijaay Aziz Bass, ñoom grand Cheikh Mbaye, ñoom Moussa. Lii nag c'est une première, moo tax ñu dajaloo nii pour waxtaan suñu biir, xool nan la ñuy consolider suñu groupe bi, xool nan lañ koy valoriser, parce que à partir de maintenant bëgg nañ sax le 27 mars ñu def ko journée des marcheurs fii ci Fatick ak ci Sénégal. Di sant ñëpp nag. Am na ñu fi nekkul, ñu nekk Dakar. Suñu sœur Ndeye Ñilaan moo nga Dakar, Elbaf monsieur le préfet moo nga Bakel, ñoom Souley Gakou, ñoom la Joor, waaw, ak ñoom Lamine Sarr, ñoom Xaar Jon. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii nag bu amee, ñun dañoo jóg booloo taxaw doon benn nit. Nañ doon défendre Fatick démb ak barki démb, ñu continuer di ko défendre, waaye ci gannaaw monsieur le président Macky Sall. Ndaxte lii bu amee, dajaloo bii ñu dajaloo nii, liñ bugg moom muy recevoir ñu, ndax ca la bokkoon, fekke na lépp. Aziz Sall ñoo ngi koy remercier, parce que lii bu amee, grande partie moom la. Ñu koy sant di ko gërëm. Ba pare moom mu ñëw teew def acte de présence. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, gërëm Aziz Bass, gërëm grand Thomas mu jógee ba Dakar ñëw pour fekkee réunion bi. Grand Cheikh, ñoo ngi lay gërëm di la sant, parce que yaa coordonné affaire yi, gérer ko ba fii nii. Ousmane Gadiou, ñoo ngi lay gërëm, parce que yow ci biir nga bokk, mais wane na nga ci biir nga bokk, jël nga say moyens ak say matériel, sa télévision, dépêché équipe bi ñu ñëw pour lii mun a génn fës. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Waa Mindiss TV amuñ seen fay. Autorité bi, ñun autorité kenn la ñuy waxal, suñu frère, suñu mag, muy le président de la République, Son Excellence. Moom la ñuy lancer appel ne ko dañoo bëgg mu jël ñu audience, ñu toog waxtaan, parce que am na lu ñu war a fàttaliku, am na lu ñu war a wax, te am na lu ñu war a def Fatick. Suñu loxo dafa war a nekk ci biir, te moom xam na ko. Kër gi dañuy ñaanal kilifa gi, parce que fii lañ ko tàmbalee woon. Bi ñuy génn mu sottil ñu satala ndox bi. Ndox moomu noonu tey, xéewal googu moo ñu topp ba tey. Ñu koy ñaanal suñu Borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Pa Alaaji Souley Diouf, ñu koy ñaanal moom tamit suñu Borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Ñoo ñooy mag ñi nga xam ne ñoo téewoon Fatick politiquement, di ko gérer ba tey lii nii am lii muy am. Waa kër gi tamit ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que dalal nañ ñu, yaatal nañ ñu, te biñ ñëwee kilifa kër gi ubbi na, ñaanal ñu, yedd ñu, ñaax ñu. Kon kër gi yal na fi jàmm sax, yal na fi teraanga sax, yal na fi Yàlla dolli sutura. Dox bi li ma ciy fàttaliku mooy bu ma kenn xaar, na ñëpp dem, bu ma kenn xaar. Saada Saada ko waxoon. Ah, dernière kàddu mooy sant ak gërëm rek. Yéen waa Mindiss TV, ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan liggéey bi yokku ba pare, di ñaan suñu Borom defal ñu xéewal. Président, say rak a ngi nii, say doom a ngi nii, say jarbaat, say mbokk, sa waa dëkk a ngi nii, ñi nga xam ne nii ba jóg jotee dañoo jóg, jóg ne Fatick kat daa lëndëm, Ablaye na ko leeral, te Ablaye na la jàppale, Ablaye jàpp na la tey yaay président. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Wasalaam.